Li nga xamante ne moom moo di émission bile. Kon moom daaw moom Ousmane Sonko Daouda, ginnaaw bi mu jàllee, gis nañu kon xam naa yeneen gars yi dañ leen di boole rek ci benn point parce que temps bi itam dafay daal di dem. Kon ñii di waa Takku Wallu, gis nañ ni ñoo si topp, Jàmm ak Njëriñ ñëw ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu.
Nañu des ci Takku Wallu.
Ñu njëkkee ci ñi nga xamante ni waa Takku Wallu, nga xamante ne Macky Sall, l'ancien président de la République, moo nekkoon li nga xam te moo di seen tête de liste, donte sax mujjul ñëw campagne, xaw ma mujjul ñëw voté itam, waaye ñu dem ba ñuy naan peut-être ay 16 députés la ñu am. Bu fekkee ne groupe parlementaire ci opposition bi dina am, ñoom ñoo koy am. Ndax xaaroon nga dëgg-dëgg résultat bi venant de ñoom, tout en sachant que waa APR la ak waa PDS ñoom ñoo fa booloo?
Maanaam si gàttal, ñi yoroon nguur gi de 2000 à 2012 ak ñi yor réew mi de 2012 jusqu'à 2024 ñoo booloo.
Ak waa PS, dama fàtte.
Ñooñu ñoo booloo.
Ak waa PS.
Ak waa PS ak ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi avant.
Maanaam de 1960 à 2024 ñi yoroon nguur gi ñoom ñoo booloo ci biir Takku Wallu.
Waaw, am 16 députés dafa tuuti. Ça signifie que rek mooy la ñu nekkoon nekkatuñu ko. Bu ñu demee ci réew mi ba ki nga xam ne da doon voté di sees yeew 19 heures taal teleem ak rajoom déglu bàcci. Tey nag bu ñu demee ba Macky bàccuñu ko, dañ ko mujjee di pëtëm. Ndax gerte moom boo ko bàccee ba pare da ngay pëtëm. Bu ñu demee ba pëtëm Macky Sall nga xam ne jekkul dara. Amet, xam nga lu muy wane? Yan zone la gagné? Au delà si Macky dañuy ñëwee si wàllu bi nga xam ne moo di PDS, ñoo gën a muus si kërum àdduna.
Lu tax?
Du ñu dee.
Les libéraux.
Xam nga ñoom benn si la ñor, xam nga mooy lan? Seetlu woo ko. Naam dee nañ, waaye lu mu gàtt gàtt bu ñu demoon ak seen bopp la ñu waroon am duñ ko am. Ñoom bi ñu ñàkkee nguur gi ba tey, heure bu ñuy dem ci assemblée nationale fay neex rek.
Mais ñoom dañoo de gën a deltu ginnaaw parce que boo xoolee en 2022 amoon nañ lu mu dee dee 26 députés grâce à l'intercoalition.
Mais ji nga xam non loolu intercoalition la. Mais si bii bi ñu booloo ñoom système la. Bee dafa amoon ku sell ku boole woon ak système dem. Dafa amoon ku jub ak ñu jubul. Ku jub ki nag day mujjee nëbb ña jubul ña. Mais xam nga Macky Sall muus xam loolu moo tax nan la def, dafa xam ne day yóbbaale wàllu. Moo tax boo xoolee ci liste bi waa PDS ñoo ci ëpp. Macky fan la gañe? Zone nord bi la. Maanaam kon mën nañ jàpp ne ci yenn ci ay gox ba tey Macky xaw na koo téye. Lan moo tax Macky Sall bokk ci élection yi? Dafa gëm ne en 2029 dafay ñëwaat. Macky la moo tax ñëw ci élection yi mooy dafa mere Amadou Ba ba tey. La moo tax Macky ñëw, Macky dafa bëgg a xëccoog li nga xam ne moo di le chef de l'opposition. Te xam na ne bu ñëwul woon Amadou Ba day jël loolee. Bu ko Amadou Ba jëlee mooy maintenant c'est fini. Moo tax Macky nangu nekk tête de liste te ñëwul, ndax xam na ne lu mu gàtt gàtt mën na am néew ci ay député. Wàllu moo cax sooxe, waaye lu mu gàtt gàtt dina ci am ñaaram député mam wala ñettam. Li ko ko may mooy dafa jafandu ci Macky Sall. Léegi Macky li tax loolee yépp mu def ko, Amadou Ba la doon bañ mu jël li nga xam ne moo di mbiram. Kan moo ñëw troisième position? Amadou Ba. Mais imagine kon bu fi Macky Sall nekkul woon, Amadou Ba mooy nekk deuxième position, mooy demee ci benn bokk yaakaar. Kon bu ñu doonoon say day ëpp lii. Mais pour Macky bañ Amadou Ba jël électorat am moo tax mu nangu nekk li nga xam ne moo di député. Léegi ban leçon lañ ci tiré? Mooy jàppal ne lenn nga ci jàppee mooy bu nekkee ne Amadou Ba réussir na ci jàmm ak njëriñam bi am ca ay député Macky Sall, mooy kon jàppal ne Benno Bokk Yaakaar coo la woon mais nekkul woon lu dëgër. Beneen bi mooy Macky Sall benn la tënkee woon àddunaam, bëggul woon am la numéro 2. Ñàkk am numéro 2 boobee moo tax mu ñëw bokk ci élection, mais aussi tey ñàkk am numéro 2 boobee moo tax mu ñaan gox, moo tax mu ñàkk gox yu bëri. Maanaam kon tey zone nord boobu bu jëloon ay responsabilités am dëgg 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 yi mu waroon jël, bu ko jëloon Wala bu nekkoon tey ne dañuy voter beneen liste, mooy Macky Sall, c'est fini. Jàmm ak Njëriñ moo ñëw troisième position, te noonu la mën a demee. Macky mooy maître bi, Macky la doon jox, mais Macky da doon bëgg a wan Amadou Ba ne la nga amoon plus de 30% yi ca élection yi génn, nekkul woon yaa ko moom. La ma moom la. Même Jàmm ak Njëriñ, li mu moom, li mu am, nekkul Amadou Ba moo ko moom, li Macky Sall moom la. Mais nag mais Amadou Ba dafa réussir njuuj njaaj wala xel bi mu yor wala non bi wala stratégie am yu muy teg, dafa dem nangu ay de maanaam ay maire, ay maanaam ay représentant wu Macky Sall.
Amadou benn département la gagné.
Ban département la gagné?
Podor.
Podor, li tax mu gagné ko?
Cheikh Omar Anne.
Cheikh Omar Anne la. Cheikh Omar Anne maire ñu mag la ca ne. Donc kon da nga jàpp ne Cheikh Omar Anne si boppam, li tax ñu andi ko kon au liste nationale, ñoom xam nañ ko. Donc leneen lay firndeel si politique mooy politique égale base. Politique, xoolal ñi génn, ñi am benn ak ñaar, ñi demal seen liste bopp, ay maire lañu. Ñi réussir ba sauver honneur, ay maire lañu. Mooy lu muy wane mooy boo nekkee ci gox, nga def ca liggéey ja nga ca war a def, nga respecté leen, nga def yenn jéego, jàppal ne ñooñu mën nañoo ànd ak yow ba tey. C'est juste rek pour wax la ne la ñu waroon am moom, boo ko bëggee, boo ko bëggul, Takku Wàllu dee na. Rawatina ay député la yoo xam ne dafa am lu leen di xaar dans peu de temps. Haute cour de justice moo ngi leen di xaar, am na si dañ ko yëkkati. La leen dal moo dal Jàmm ak Njëriñ, day yàgg, mais assemblée li coolu du bëri. Beneen bi moom la cay neex mooy élection bii nga gis moom ñu bëri ñu simmi seeni malaanu kaaraay, seen grand boobu yëpp dinañ ko simmi assemblée nationale.
En tout cas, avec cette majorité moom benn dossier du fa taxaw.
Ndaxte immunité li tax ñaata nit Xoolal liste yi ña ca ne. Boo xoolee député yi nga xam ne yëpp ñoo faree si kujje gi, ñaar ña ci ëpp ña am majorité, ñoom ñëpp dañu traîner ay casserole bu weesoo waa PDS. Te ñoom boo saytu woon sax la fi njëkkoon nekk, da nga leen di téye. Kon da ngay wóor ne te assemblée nationale ba ñu dem, dañu dem pour dem. Cheikh Omar Anne, xam nga ne àdduna du neex ba mu naqari ba Cheikh Omar Anne du ñu yëkkati yërëm boobu, grand boubou bi day daj. Amadou Ba grand boubam day daj. Macky Sall moom waxuma la grand boubou, waaye ñettu at moom may luus ba day daj.
Macky moom mën a njort sax mu bañ a siège.
Non, au delà bu siégé, bu ñàkkee bañ a siégé, dafa am lu ne weng lu ko def. Maanaam c'est juste rek pour wax la ne nekk nañ ay député, mais mënuñoo nekk en l'aise ca assemblée nationale parce que dañoo yoroon nguur gi, parce que amnistie inter, maanaam amnistie bi dañ koy yëkkati. Leneen la koy waral mooy tey dañu teg haute cour de justice.
Loolu dinañ si ñëw si
Juste rek pour wax la ne doon nañ ay député, am nañu yenn, waaye li muy wane mooy ñoom la ñu foogoon ak lii am wute na. Dañoo foogoon ne ñoo ngi fi ba tey, dañoo foogoon ne xale yi dañoo juum, dañoo foogoon ne xale yi dañoo ànd ak ñoom ba tey, dañoo foogoon ne Macky ma manqué yi muy gis saa su ne loolu dina askan wi dañ maanaam dañ koo namm, te xamul ne askan wi nammuñu ko, dañ koo jéppi. Mooy li nga xam ne moo nekk xew. Bu la neexee nag après ñu dem si benn benn yi.
Waa Sàmm Sa Kàddu, ndax ñett yiñ leen sédd bettu la? Ak selon yow, lan dëgg-dëgg moom moo ko waral? Ñenn ñi ñu ngi njort ni peut-être seen façon de faire la, maanaam démarche bi ñu jël, surtout incident yi nga xam te ne xew na ba ci sax discours yi nga xam te ne moom la ñuy faral di dégg ci ki nga xam te moom moo di ki leen jiite woon di Barthélémy Dias. Ndax yow tu fais partie de ceux ñi nga xam te ne dañoo gëm ne loolu moo leen yóbbee li nga xam te ne moom moo di résultat bi ñu am?
Bu nekkee ne da nga am sa leader Khalifa Ababacar Sall, ngeen dem élection présidentielle, ngeen am ñaata voix?
Boo pourcentage.
Boo ne benn Boo yemee, boo ne benn ñaari, boo jëlee pourcentage mënta weesu deux. Mais lan mooy vocabulaire Sàmm Sa Kàddu au moment où Ousmane moo ngi naan jub jubanti, naan jeunesse bi sekkuñu lii, di woote souveraineté? Mais askan wi ñooy tànn député. Mais est-ce que askan wi dinañ tànn député boo xam ne da ngay taxaw naan tey mu neex? Ñun dañoo soxla assemblée nationale des députés yu taxaw naan tey mu neex. Mais est-ce que askan woowu soxla nañ des députés yoo xam ne ab kilifa bu taxaw ne ñi fi ne nee na dañoo bëgg a rey six personnes, Yow doonagoo député di dóor, di cor, di sàcc, di agressé. Yow boo doonee député, fan lañ jëm? Dañu ñëw ci Sàmm Sa Kàddu bi, en commençant par la tête de liste bi.
Par la tête de liste, Barthélémy Dias.
Pourquoi Barthélémy Dias nekk tête de liste? Ci fan lañ koy teg? Wax naa leen ko, waxaat ko fi. En passant par Mamadou Diop jusqu'à Soham Wardini, arnaque bi gën a rëy ci maire Dakar, c'est Barthélémy Dias. Dans un état de droit foo xam ne dañoo am un président de la République, lépp sérieux, buntu xatal amul, Barthélémy Dias mënul, warul mën a doon maire Dakar. Du ca xam-xam ba, du ca lijaay soso, du ca comportement ba, du ki nga xam ne war na mën a jiite ab capital si ay jëfinam. Loolu rek arnaque la. Te arnaque googee da ko teel a feeñal. Xam nga mooy lan? Mooy trahison. Sénégalais bañ bëgg na, sénégalais li mu mënul nangu, xam nga mooy lan?
Wor.
Wor sa xarit, sa doomu ndey, ngeen di ànd nga wor ko. Et pourtant l'affaire Nabou Leye, Aziz Dabala, askan wi dañ doon ñaaw naan ngir Yàlla bu ca Nabou bokk. Jour bi ñu ca Nabou ca cee laale, dafa mel ni ñoom ñëpp yet lañ leen dóor, naam xamuñu Nabou. Sénégalais moo bëggul nit kuy wor. Kon Barth wor na, wor na Ousmane mi nga xam ne la mu doon moom moo tax mu doon ko. Ñu foog ne fa ngay yem, ngay tuumaal ki nga xam ne wala nga am moo ko am, mooy bis bi mu nekkee ci ay jafe-jafe. Waykat ba ne balaa ngay xam ñi la bëgg dëgg-dëgg, nga nekk ci ay jafe-jafe.
Effectivement.
Kon jàppal ne Barth bëggul Ousmane, ndaxte bi Ousmane nekkee ci ay jafe-jafe da ko yëkkati di ko créer ay wax. Ñu ne fa ngay yem, même personne bi taxaw, ki nga xam ne bu kontaanee askan wi kontaan, bu meree askan wi mer, nga jàkkaarloo kooku ne kooku du waxkatu dëgg. Beneen bu weesoo, yow élection présidentielle yi mujj, sa leader la waa ji tey dóor ba mu xam. Dans un état de droit fu lépp normal, fu ñu ne tey dañu soxla tête de liste, Barthélémy Dias nan la ko waree mën a doon? Maanaam Barth li mu am rek la mérité. Sàmm Sa Kàddu mérité wul lenn lu trois députés, ndaxte amu si ñoom kenn ku am base. Barthélémy Dias amul base. Barthélémy Dias du ca xam-xam. Au moment bi askan wi Ousmane di taal xel yi, Barth lan la doon jaay xale yi? Naan sa body takk sa sim muy daw, man maay boy town, fu ma romb dinaa leen dóor, pistolet laa yor. Askan wi nekku ñun soxlaatuñu pistolet.
La paix.
Au moment où bi ngay menacante xale yi ne leen ñun soxlawuñu kuy menacé. Maanaam ci discours bi campagne bi tàmbalee ba tey, amul kenn koo xam ne ci Sàmm Sa Kàddu ñu gën a néew xam-xam ñooñu. Mais buñ ca yemoon mu neex. Naam xam-xam sax bi ñu doon wax ne dañ ko am, maanaam ci gàtt. Sàmm Sa Kàddu bi, lenn nga koy jàppee mooy jàpp sa arnaque. Arnaque lañ. Arnaque la de début à la fin, amul kenn koo si wax te waxoo arnaque. Kenn moo si gagné.
Pour yow ci biir Sàmm Sa Kàddu yooyu.
Ñoom ñëpp arnaque la.
Ak la fa constitué wu ci parti ak ci mouvement, ak kan moo gën a perte ci mbooloo moom?
Kenn la, muy PUR. PUR moo ca perte.
Mais ñoom, man dama gisul sax façon di doon activer ci élection ak ñu activer noonu par rapport ak campagne bi ñu génn.
Active nañ de, waaye boroom réew mi fi nekkoon.
Kuy borom réew?
Ousmane Sonko. Nit da ngay wax dëgg, man xamal man falaa cee ñëw.